Bàyyi ci biir. Xam naa membre yoo xamante ni.
Dañ ko wax ci téere yi, soxna si li mu war a sol na jot na fatt.
Waaw, mu xam ne géej gi moom kenn mënu ko cee wutu.
ما عنده وخيره لا أعبد بسم الله الذي لا ينفد ما عنده وخيره.
Da nga jaaxle ci wut téléphone, da nga wut ba sonn baaxul. Dama ne la hee, Mbacke Kara ngi nii de, Mbacke iPhone laa leen di wax nii. Kii mooy Mbacke iPhone, xale bi xew si jamono. Qualité rek nga bëgg, da nga bëgg lu baax, jaay la, livré la, fii rek la am ci Mbacke Kare. Dama ne la da nga bëgg a jot ci téléphone yi rek, wootal ci numéro yooyu, wala bu fekkee yaa ngi Dakar, demal fële ca Touba Sandaga, wala nga nekk Medina, demal fële nga xam te ni mooy les gens de course, jege na la. Mbacke Kare, Mbacke solution, kii mooy xale bi xew si jamono. Android, iPad, lépp loo bëgg ci xeetu téléphone rek, Mbacke yor na ko. Fii rek lay amee ci Mbacke Kare.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen chaîne bii di Fadail TV. Tey nag seen émission ganu daara ji moo dellusiwaat, dalal yeneen gan, waaye tamit dalal yeneen kàngam. Nuyoo bi ñu ngi ci jiital Serigne Mountakha Bassirou, suñu xalifa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér ak bépp kilifa diine. Tey jii nag suñu émission, ki ñu am ci suñu droite mooy Serigne Fallou Kennal, suñu gauche ñu ci am Serigne Saliou Ndir. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi jokk ci daara bu ñuy wax daara Jokko bu nekk fii ci Pikine ginnaaw raay. Léegi nag dañuy daal di wéyal liggéey bi. Sëñ Fallou, si yow laay commencé. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar soxna Aram, di leen nuyu, di sant Serigne Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Saliou, ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñi nga xam ne tey jii ñooy suivre émission bi, di ñaan rek ci mbaaxu borom Tuba, suñu borom defal ñu tawfiix ci barke borom Tuba.
Allahumma amiin. Di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission bi di ganu daara ji, waaye tamit bu ngeen bëggee am ganu daara ji en intégralité, da ngeen daal di abonné ci Fadail TV, bës cloche bi. Bu ko defee lépp lu ñu mën a dugal di ngeen ci mën a jot ci ñu gën a gaawee, ci ñu gën a wóoree, incha Allah. Sëñ Fallou, damay tàmbalee ci yow di la laaj kan mooy Sëñ Fallou, maanaam su ma la ñëwoon nga présenté wu pour ñu la xamul, kan mooy Sëñ Fallou Kennal?
Waaw soxna Aram, question bi am na solo lool. Serigne Fallou ndongo la, di taalibe Serigne Touba, juddoo ci gox bi, yaroo ci gox bi, bokk ci daayira kenn borom Touba, di fa jëwriñ, di secrétaire généralu daayira Jokko Touba ginnaaw raay. Bëgg lu baax ci gox bi, bëgg lépp luy ñoŋal liggéey Serigne Touba, en tout cas murid yi. Kooku daal ci tënk mooy taalibe Serigne Touba bu bëgg lu baax di bañ lu bon. Loolu mooy Serigne Fallou Kennal.
Ok, kon bu ñu déggee Sëñ Fallou, yow yaay secrétaire général Touba Xelkom Jokko bi nekk ci ginnaaw raay. Voilà. Sëñ Saliou, kan mooy Serigne Saliou Ndir?
Soxna Aram, Sëñ Saliou bi day yenn ndongo comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, boo xam ne tekkiwul dara, am bëgg ci borom Touba, te mu bir ñu ne matu ñu lenn ci li nga xam ne tey jii mooy liggéey bi. Yàlla dogal ñu am bëgg ak xemmemteef ci li nga xam ne moom lañu dëkk mën, waaye di doole di leen xamal rek, maanaam day jëmm ja nga xam ne tey jii maanaam yellu sax ñu koy tudd ci liggéeyal borom Touba ndax matewu ko, waaye li nga xam ne tey jii maanaam noonu lañ ko mën a tuddee rek, day ndongo la nga xam ne day sàkku ngërëm ci diggante moom borom Touba ci barke xasida yi.
Macha Allah, Sëñ Saliou, Sëñ Fallou, am na solo. Nag daa mel Sëriñ Fallou ak Sëriñ Saliou ñooñu sekk, dañuy koy sant Yàlla rek te xam tawfeex la. Sëñ Fallou, question bi ma lay njëkk a laaj moo di daayira Jokko Touba ginnaaw raay, fan la sosu ak lan moo ko tax a jóg?
Waaw soxna Aram, daayira Jokko Touba ginnaaw raay, ginnaaw bu mu dee nammeelu Serigne Touba, ñu am tawféexu mu sottee ci ñun. Sabab bi mu ngi juddoo ci mbokku taalibe di toog di waxtaan.
Di bëgg a taxawal bisu xasida. Ku ne xam ne bisu xasida li koy taxawal ab doole la, li koy taxawal ab mbooloo la, laaj Pastef bu rëy te wëy. Ci ginnaaw loolu ñu gis ne kat kon war nañoo mën a booloo ngir jublu loolu taxaw ko. Bi ñu booloowee, lu mel ni daayira Kenn Borom Touba, daayira Jaalibatu Maraaxib, daayira Fadaayil Fadaayil ak daayira Talaate Cheikh Ibra, ñu waxtaan jublu bés boobu taxawal ko. Dañ ko taxawee ba noppi, ñu ne lan moo gën a rafet ñu wéy ci anam boobu ba bu ñëwatee ñu mën ko taxawal ci kaw ñu booloo bi. Xalaat judduwaat ne nañ leen booloo ci kaw mbooloo moomu noonu taxawal kër Sëñ Tuubaa. Ñu ne kon faw ñu yaatal ko ci daayira yëpp. Ñu daal di def ab caravane de sensibilisation jëm ci daayira yëpp, yaatal ko ba mu mujjee toll ci 12 daayira. Ñu am nag benn bëgg, am benn sabab, am benn yéene, objectif yi ñëw daje ci am kër Sëñ Tuubaa ci gox bi, taxawal fi bisu xasida. Ginnaaw bi ñu booloowee ñun daayira yi nga xam ne ñooy aji liggéeykat Sëriñ Tuubaa, waaye yemuñu fa. Képp koo xam ne sa bëgg mooy yéene nga li si Yàlla suñu borom may Sëriñ Tuubaa rek, yaa ngi ci biir wàllu boobu. Loolu daal lañu dox ba tënku ba am mbooloo moomu tey tuddee ko Jokkoo Touba Guinaw Rail.
Macha Allah, Serigne Fallou, li nga wax leer na te am na solo. Voilà, kon maanaam buñ la déggee ci say kàddu, 12 daayira ñoo jokk ci biir jokkoo bi. Ndax 12 daayira yëpp ci biir Guinaw Rail lañ bokk?
Waaw soxna Aram, 12 daayira yooyu yëpp ñu ngi fii ci biir Guinaw Rail Nord. Xanaa benn rek moo nekk Guinaw Rail Sud, muy Xidmatu Xaddim bu Waranka, ñu siyaar jëwriñ sëñ Maodo. Waaye yeneen daayira yëpp ñu ngi fii ci Guinaw Rail Nord, bokk ak ñun bëgg-bëgg bi, yitte ji li lenn, objectif yooyu ñu wax sànq rek.
Macha Allah, sëñ Fallou, seeni objectif maanaam bi ci gën a ràññeeku, su ma jumlee, mooy taxawal kër Serigne Touba fii ci Guinaw Rail. Question boobu nag Serigne Saliou daa si ñëwal. Maanaam Serigne Saliou, comme yow yaay di jëwriñ ci jokkoo bi, ma di la laaj maanaam taxawal kër Serigne Touba boobu si Guinaw Rail, fan ngeen ci toll ak maanaam fan la liggéey bi toll daal?
Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax a baax rek ci question bi. Am boo ñu laajee loolu dañ ci sawar a tontu, ndax Yàlla dafa dogal suñu lépp di sëriñ bi. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, sëñ Fallou wax ko, matewuñ ko dara, waaye li ñuy wax naan nit ki foo mënti féete rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa da laa war, mooy li nga xam ne tey jii moo na fi dese. Liggéey bi nag sëriñ bi daf ñoo tawféexal, comme ni ko sëñ Fallou waxee, boole ñu ci ba tax ñu am initiation bu mel nii, maanaam fas yéene koo doxal. Waaye kenn ku ci nekk xam na ne barke la ba nga xam ne tey jii jóge na fi, ba mu fi jógee léegi ay këram di gën a bari. Kon xam ngeen ne kooku jógewu fi ci zaahir, ci baatin. Tawféex gi nag mooy woo gi mënu woo ba nu am objectif bi, fas yéene taxawal kër gi, di ci woo kull, maanaam ñu fas yéene koo dox ci comme ni ma ko waxee 12 daayira yooyu, di ci woo bépp jullit, rawatina mbokk taalibe bi. Ndaxte kat tawféex googu ñu xam ne fas yéene nañ ci dugg, maanaam fas yéene wuñ ko yemale ci ñu ni képp, fas yéene nañu bépp daayira ba nga xam ne tey jii maanaam li ci jiitu mooy képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi la ciy woo, rawatina murit yi, Baay Faal yi, daayira Maam Jaara yi, kull koo xam ne tey jii maanaam lii liggéey bi soxal na la rek, ñu ngi la ciy dolli woo. Fas yéene ko ànd ak waa daayira yi, maanaam di dox ci li nga xam ne tey jii mooy liy boole murit yi, mooy liy boole jullit yi, mooy li nga xam ne tey jii mooy sabab kër gi nag. Li nga xam ne tey jii mooy objectif bi du lenn lu dut former ndaw ñi ci xam-xam, ci jàng alquran, jàng di xam seen diine. Loolu mooy premier objectif bi, ndax kat danoo xam ne Yàlla sunu borom bind gi mënu bind wàcce ñu fi, li nu ko war a defal du lenn mooy lu dut ñu jaamu ko. Ci fànn googu moo waral ñu dajale daayira yooyu, dajale bëgg-bëgg yi ak xam-xam gi ak alal bi, daat koy taxawal kër Serigne Touba, jébbal ko Serigne Mountakha Bachir ngir mu doon sunu sas ci li nga xam ne tey jii mooy liggéey bi ñu fi Serigne Touba bàyyi.
Macha Allah, Serigne Saliou, am na solo. Liggéey bi fan ngeen ci toll? Maanaam kër gi am ngeen ko ba pare, Wala amagu leen ko?
Waaw, jamono ji nag Yàlla dogalagut mu sotti, waaye ñu ngi ci li nga xam ne tey jii maanaam loo gis rek day tàmbalee ci benn. Ñu ngi ci dajale nañ, boo xoolee comme ni ko sëñ Fall waxee, dajale nañ daayira yi ba noppi. Li nga xam ne nag mooy sabab bi mooy kenn ku ci ne xam na ne kër buñ ko waxee xam na ne xaalis moo koy génne. Ñu nekk nag période bi ci noonu fexe ba daayira yi maanaam lëkkale seen addiya, maanaam fexe koo jébbal li nga xam ne tey jii ñi nga xam ne ñooy doxal liggéey bi, ñu daal di xool fi nga xam ne tey jii maanaam trouvé nañ ko ba war koo jënd. Waaye ñu ngi ci mooy li ma wax léegi rek, day la nga xam ne tàmbali la, ñu fas yéene cee woo kull ka nga xam ne tey jii maanaam bëgg sëriñ bi di bëgg maanaam mu nose ko ci ñun xalaat bi ak yéene ji, ñu ngi la ciy woo. Bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah, kon Serigne Saliou, su ma la déggee, mbooloo mi mi ngi fi, mais koom gi moo fi nekkagul.
Waaw, noonu la nekk.
Waaw, alhamdulilah. Donc Sëñ Fallou, kër Sëñ Tuubaa boobu ba tey dama ciy desandi, maanaam bu taxawee lan moo tax, yan objectif la kër gi am ak lan moo tax ngeen bëgg koo taxawal Ginnaaw Raay, voilà.
Waaw soxna Aram, ku ne xam na ne ku ne Serigne Touba ne këram ne umma islamique. Ku ne xam na ne fii Ginnaaw Raay dañ fee néew la lool ay bërëb yoo xam ne dañ kaa jagleel diine. Foo dem fu ne jullit yu toll ni Ginnaaw Raay ci jullit ne fa, war nañoo am institut boo xam ne day nekk institut islamique. Te ñun kat di ñooñu Serigne Touba, ñun dañoo nekk Baay Faalu yoonu islam. Ñu gis ne gox bu mel nii ay ndaw war a am fu ñu jàngee, ay ndaw war a am fu ñu leen tàggatee, kilifa diine war a wàcc ñu yóbbu ko fi nga xam ne mooy dalluwaayam di këru diine. Loolu dafa jag ci gox bu mel ni Ginnaaw Raay. Ginnaaw gi nag ñu gis ne kat lépp lu ñuy defal diine li ci gën a gaaw te gën cee jag te gën a barkeel, yaakaar naa ne awale ko ci ni ko Serigne Touba bëggee te darajaalee ko ko da cee gën. Ñu ne kat nañ leen dox ginnaaw Serigne Touba bi ñu defee ay taalibe, defal ñu tawféex, defal ñu dimbalaakun boo xam ne suñu yitte yëpp ci loolu la jëm, ci moom la jëm te jeexu ko génn ko. Nañ wutal kër Serigne Touba maqaan boo xam ne ki fi nekkal Serigne Touba bu fi wàccoon fa lay ne, ñu fay tàggatee ay tuut tànk, di leen jàngal alxuraan, di jàngal soxna yi ni ñuy sangoo set, di jàngal soxna yi nan lañuy def ba seen diine ñu mën ko sàmm. Loolu nekk yitte yoo xam ne romb na sax doon am muritu Serigne Touba, waaye képp kuy jullit sa yéene war naa bokk ci taxawal def sa yitte ba loolu mën a taxaw. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy kër Serigne Touba bi mu na ma doxee: alxuraan, diine, xam-xam, tarbiya ak maanaam nekk maqaanu kull ku fi nekkal diine. Loolu mooy li nga xam ne mooy kër Serigne Touba.
Macha Allah sëñ Fallou, kon ñoo ko déggandoo, kàddu yu fi ruusee am na solo loolu, macha Allah. Sëñ Saliou, damay dellusiwaat ci yow. Ñu for ci wéyu béy ne maanaam seen bureau bi, bureau Jokko bi, da ngeen ko yeesalaat, tabaat yeneen nit yu bees ña fa nekkoon, mu mel ni da ngeen leen faa jëlee teg fa ñeneen. Ñuy laaj loolu lan moo ko sabablu ak waa maanaam lan mooy yitte ji daal.
Waaw soxna Awa, loolu moom day bëgg borom Tuubaa, ndaxte sama Sëriñ Tuubaa moo ne sama tey gu nekk rek day gàcceel sama démb, te jaam ñi lotta xam li nga xam ne tey jii moo ne ca kanam. Maanaam damay faral naan Sëñ Fall day faral naan jamono ñett la: tey la ak suba, tey la ak démb ak suba. Muy mel ni démb weesu na, ñu ngi ci tey, kenn xamul luy ñëw suba. Ba tax na lu nekk tey, lu nekk rek tey, lu nekk rek maanaam lu nu lu bees maanaam loo defar loo la nga xam ne weesu na, maanaam moo doon la nga xam ne tey jii que ça soit mu baax wala que ça soit mu safaan, maanaam la ca kanam da lay bir ne li ci ginnaaw moo la koy jàngal. Moo tax ba liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa doon la nga xam ne tey jii ca kanam rek lay jëm. Lii sabab lu nag ñu yeesal bureau bi maanaam mooy doxalin gi ma wax léegi. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo amul tànk ginnaaw, te nu gis ne diiran li nga xam ne bañ taxawalee jokkoo beeg léegi mu ngi ci 3 at, waaye dañ cee yëg ne kat bu nu defaraatee bureau bi maanaam am ñuñ ci changé dana gën a tawféexe, moo tax ñu defee ko noonu. Ba waaye ñi ci di ñi ci soppi ñoom jamono ji am maanaam kenn amu ci découragement, ñoom ñëpp am nañ bëgg, benn bëgg lañ ci am muy kër Serigne Touba gi. Waaye Yàlla dafa dogal Seen jot ak seen yitte xaw a féete fa nga xam ne tey jii maanaam liggéey bi mayu leen ko, moo tax ñu doxalee ko noonu. Waaye benn yéene lañ ci am ak benn bëgg muy kër Serigne Touba. Li tax nag ñu def loolu mooy li ñu naan boo dëgmalee sëriñ bi, maanaam di ko ñaan li nga koy ñaan te jugoo xëy dox ca rek, bu boobaa lay tax nga am la nga bëgg day yéex. Waaye kenn ku ci nekk bu la Yàlla dimbalee ngay ñaan mbir toog bala nga cee jot day yàgg. Waaye boo ñaanee Yàlla mbir foo boole ko jug dox ca anam googu, Yàlla sunu borom da koy sotti. Ndax xam nañ ni ki niy liggéeyal maanaam daraam tardé wut te daraam yéexul. Kon dafa ñaan Yàlla sunu borom ba Yàlla sunu borom may ko. Moo tax ba lépp la nga xam ne moom lañ dëgmal rek ñuy ñaan Yàlla mu sotti ci nu mu gën a gaawee. Moo tax ñu yeesalaat bureau bi.
Macha Allah, sëñ Fallou, kàddu yi am na solo, amati na solo sax. Sëñ Fallou, damay dellusiwaat ba tey ci yow. Ñu gis ne jokkoo bi soxna yi takku nañ lool, gis nañ ci nombre soxna yu takku sax, macha Allah. Léegi yéen yan disposition ngeen jël ci wàllum soxna yooyu, ba xam yéen yéen a ngi leen liggéeyloo, ba xam yéen yéen a ngi leen xiir suñu gën a xër ci jokkoo bi wala?
Waaw, ku ne ku xam taarixu diine islam am na soxna ku ci yàgg am taxawaay bu am solo la. Ginnaaw bañ ko xamee nag, dañoo jël maanaam mbooloom soxna boobu def ko jumtukaay ngir am li ñu bëgg, ndax àdduna moo ni toll. Soxna yooyu ginnaaw bi nga xamee ne aju nañ ci liggéey bi, ñu xamal leen tamit lan mooy mbindeef bu dogu war a mën a liggéey Sëñ Tuubaa, ginnaaw nu mu war a mel ak nu mu war a doxee, nu mu war a jëfee. Ñu jël leen kat xamal leen ne li ñu bëgg kat dafa am lu mu laaj, te li mu laaj kenn waru leen cee mën, ndax kat Yàlla suñu borom buy fay wala Sëñ Tuubaa buy fay xamul góor, xamul jigéen, xamul mag, xamul ndaw, kenn na nga jëfee la lay fayee. Ginnaaw bi ko soxna yi xamee, ñu proposé leen ay projet. Bi ci njëkk, ñu xamal leen ne war ngeen a mën a def lépp loo xam ne da ngeen koy yittewoo yéen soxna yi, wala ñi ngeen di jaxasool ñu koy yittewoo, war ngeen kaa mën a jël di ko wecceeku ci seen biir, mu néew wala mu bëri, lu fa juddoo lu nekk ngeen indiwaat ko ci liggéey sëriñ bi. Ci kaw loolu ñu daal di def réunion boo xam ne war nañ leen génneel ab budget, génne ko def ko uniquement ngir ñoom li ñuy jël di ko wëlbati muy jur dara ñu koy indiwaat. Ci kaw loolu tamit xamal nañ leen ne bu leen di toog te bu leen bàyyeeku, ndax ñooy seeni jëwriñ di góor Yàlla jiite, waaye waruñu leen mën ci liggéey bi. War ngeen di mën di diisoo, di dox ci fépp ak ci anam bu mu laaj bu ne, ngeen fexe ba liggéey boobu mu mën a war a jàppandee ci seen mbooloo moom ci seen biir. Kon maanaam xam naa ne réunion woon nañ mercredi bi waase, ñu ngi santaale sunu yaay jëwriñ yaa nogay muy ko am Pastef ak ki topp ci kaw ginnaawam muy soxna Mbenn. Jotoon nañoo teg ay projet yoo xam ne ci diir bu gàtt dinañ gis maanaam liggéey boobu nu mu commencé ñoom jëm ci wàllu kër Sëñ Tuubaa beeg bépp lépp lu ñuy soxla rek ci wàllu woowu.
Macha Allah, sëñ Fallou, am na solo. Damay laajte sama question bu mujj. Jokkoo bi, lan nga gis ne loo xamante ne ni buñ ko yokkoon mu gën, waaye tamit loo gis ci loo xamante ni buñ ko wàññi woon gën a gën?
Waaw, loolu moom boo ma ko laajee dama ci sawar a tontu, ndaxte Sëriñ Tuubaa dane isin muridullaha yurid abada, murid lenn waru ko lu dul sàkk ngërëmal Yàlla. Te nu xam ne li fi nekk ci ay murid maanaam sakkan nanu macha Allah, ba fu nu déggoon ne sëñ Muntaxa teewoon na fa, teew na fa, kuy murid nekk ginnaaw raay di nga dëgg sa yitte ñëw fa. Te li nga xam ne Sëriñ Tuubaa teg na ko sunu loxo, naam moo tànn ñi ngay ñi koy liggéeyal, waaye képp ku toog rek maanaam day mel ni sabab bi ci yow la jóge. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne tey jii képp ku toog te yëg lii nga xam ne tey jii moom la ñu bëgg muy kër Sëñ Tuubaa, nga toog bañ a wuyu suñu ci liggéey bi, yaakaar naa bokk nga ci ñi nga xam ne tey jii kat bu sëñ Muntaxa ñëwoon ginnaaw raay da ngay toog avec les mains croisées. Kon liñ ci yittewoo mooy bépp daayira ba nga xam ne tey jii nekk nga ginnaaw raay, wala bépp murit, rawatina koy wax ashhadu an la ilaha illallah, maanaam boo ñëwoon ci liggéey bi dana doon la nga xam ne tey jii suñu avantage la, ndaxte mbooloo mooy doole, dana doon la nga xam ne moonu mooy suñu tawfiix. Li nga xam ne nag maanaam sàkkuwuñ ko ci liggéey bi, maanaam bu sàkkuwuñ ci képp ka nga xam ne tey jii yaa ngi ñëw nga ci am lenn lu ci yittewoo, que ça soit muy mbooloo wala mook wala muy la nga xam ne tey jii amaana sëriñ bi nekku ci.
Loolu mooy li nga xam ne tey jii moom la ñuy daw ci liggéey bi, maanaam sàkku nañ ci képp kuy ñëw rek la la tax a jóg na doon sëriñ bi képp. Kon loolu la ñuy tëjee sunu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Kon sëñ Saliou, li ñu mën a tënkee ci ay kàddoom moo di liggéey bi daa tàmbalee ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Macha Allah. Léegi damay laaj sama dernière question ki nga xamante ni mooy sëñ Fallou Kenal. Sëñ Fallou, ñu dégg na jokkoo bi day waajal benn ziar, maanaam dem ziar yi sëñ Muntaxa. Ziar boobu fan ngeen ci toll ak maanaam yan jéego ngeen ci doxagum?
Maanaam ku ne xam na ne lépp luy jóge ci sëriñ bi ñëw ci taalibe, ndigal ci yoonu murid dara féetuwu ko ci kaw. Ñu amoon njort bu rafet ginnaaw ba ñu booloowee, am tamit yërmandeb Sëriñ Tuubaa du wàcc ci ñun, ñu xam ne dañ ko war a booloo liggéeyal ko, ñu am ko. Waaye ku ne xam ne dañoo war a wuti ji ndigal, ndax ndigal kat dina yombal li jafe, ndigal dina oyofal lu diis. Te kër Sëriñ Tuubaa gi ñu sumb oyof na lool ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ koy defal, waaye diis na ci ñun ñu bëggal ko te néew kàttan bañ ko defee. Waaye nag ndigal googu lañu war a mën a jëli. Yeesalaat bi ñu def ci bureau bi, yeesalaat ko ci doxin bi, moom mooy li nga xam ne moom la ñu war a ànd ak ndigal bi, muy yokk suñu pasteef, di suñu kàttan, di suñu arme, ñuy jébbal ko ki nga xam ne jébbal ko jotaay bi muy jokkoo bi, ngir jëfandikoo ndigal googu ngir mottali li manqué woon. Kon ndigal boobu ñu ngi ko war a jëli le 3 mars. Ñu ciy woon nag kullu képp koo xam ne jullit nga, rawatina muritub Serigne Touba yi nekk ci gox bi. Ñu ngi koy fas yéene def le 3, fas yéene ka ànd ak daayira yi yëpp yi fasantikoo yi aju ci jokkoo bi, fas yéene ka ànd ak taalibe yi def ko ni mu gënalee Serigne Touba. Xëyee fii dugg ci biis, fàggu xéewal yi, fàggu lépp loo xam ne rek dina barkeel leen ziar boobu noonu, dem ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, jox ko suñu addiya, tàllal ko suñu loxo, wax ko suñu mbébétu, suñu bëgg-bëgg, mu ñaanal ñu ñëw sottil bëgg-bëggu Serigne Touba bi ci gox bi. Loolu moom ñu ngi ciy woo ñëpp nag, di ñaan Serigne Touba defal ñu tawféexu fekke ak tal. Muy le 3 incha Allah mars, di grand ziar daayira Jokko Touba Guinaw Rail, ànd ko ak kullu rek soxna Aram.
Macha Allah. Kon sëñ Fallou, suñu leen déggee, bi mooy première fois ngeen dem ziar sëñ Mountakha?
Waaw, bi mooy première fois.
Durant 3 ans yi ngeen xamante ne nii moom ngeen sos jokkoo bi.
Waaw, durant 3 ans yi nga xam ne moom lañ sos Jokko bi, moo ci njëkkeel bi ñuy dem ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye diir li ko weesu, comme ay ëhlu xasida lañ, ci doxalkatu xasida lañ, ñu ngi doon déggante ak sëñ Amsa, jaaree ko ci sëñ Dame Dieng, maa ngi koy siyaar, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ xasaayit bi, mu jaaree ko ci ñoom Baye Yérim ak ñoom sëñ Aliou Diop Xidma, di déggante ak moom liggéey bi muy yegg ci sëñ Mountakha, waaye jotaguñ fa woon dem ba mën kaa jàkkaaroo moom, fësal ko suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg.
Macha Allah. Donc kon dañuy xam ne rek li ñu cërale woon ci waxtu dafa mel ni jeex na. Léegi sëñ Saliou, dañ lay bàyyi nga def maanaam fait divers li nga xamante ni nii mooy sa dernier kàddu ci émission bi, ak tamit maanaam nga jàllale ci, jàllale waale ci li nga xamante ni amoon nga yéene wax ko te laaj ma la.
Waaw kay, mooy ñuy santaat Yàlla bu baax a baax rek, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon suivre émission bi, rawatina yéen ñi nga xam ne tey jii yéen a ñu dalal ci seen plateau. Di leen ñaanal sunu borom kàttanal leen, wéral leen, guddal seen fan.
Amiin.
Ba lii nga xam ne naan ngeen ko, ngeen yeggali ko, te borom Tuubaa dolli leen ci gunge biir ak biti. Di ñaanal it ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre, di dollee woowaat ñëpp rek ci képp ka nga xam ne tey jii bëggu sëriñ bi sa bëgg la, ñu ngi lay dolle woo ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Muy mel ni comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, liggéey bi am na woote waaye amul xaare, waaye saa su ne rek ñu ngi feddaliwaat sunu laxasaay, maanaam fas yéene ànd doon benn, rawatina li nga xam ne dëgmal nañ ko, di ñaan Yàlla sunu borom dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, te mooy kër Serigne Touba daat koy jébbal Serigne Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yokk wéram, yokk wéram, guddal fanam, dàqal ko seytaane, ñoddil ko njariñ, ba lépp lu ma naa la liggéeyal borom Touba mu defee ko ni ma ko bëggee te ànd ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ Saliou, am na solo. Sëñ Fallou, sa kàddu gu mujj ci émission bi.
Ginnaaw bi ma sante sëñ Touba, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, maa ngi siyaar daayira kenn borom Touba bi ma jógee, di leen ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal, di ñaanaat suñu borom defal ñu gën ñoo yokk tawféex ci daayira Jokkoo Touba Guinaw Rail bi, dooleel jëwriñ yi, dooleel membre yi, Lépp loo xam ne sumbal nañ ko Serigne Touba, yàlla nañ ko Serigne Touba mottaleel ci kàttanam ak dooleem. May santaat waa Fadail TV di wax ne kat moom télé la boo xam ne Serigne Touba képp ko ñor, ndax laata mu fi ne ba nii ñu jug si di dooleel liy liggéeyal Serigne Touba te di ko yëkkati di ko màggal. Maa ngi sant ñëpp di tuubaat bu baax a baax, di wax ne bëgg lañ ak yéene, waaye ku ne xam ne ne lottu nañ ci waxal Serigne Touba ab meloom ak li ñu lépp luñ ko bëggal. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wër.
Allahumma amiin, macha Allah. Donc mu mel ni yegg nañ ci ndar képp émission bi, di sant sama ñaari invité, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla wéral leen te li ñuy mébét Yàlla na ko Yàlla sottal. Ndax macha Allah ay jàmbaar lañ ñoo xamante ne ni xemanteefu liggéeyal Serigne Touba képp lañ am. Ci gox bi lañ nekk te si loolu lañ leen xam. Macha Allah, di leen ñaanalaat bu baax a baax a baax tawfeex ak taysiir. Ba tey yéen a ngi woon seen émission Ganu Daara ji fii ci Fadail TV. Waaye tamit su ngeen bëggee am émission bi en intégralité ak lépp loo xamante ne ni Fadail TV mu ngi koy dugal te muy xibaar yi tukkee ci biir këru diine, rawatina tarixa murit, da ngeen daal di abonné, ngeen bës cloche bi. Bu ko defee lu ñu mën a dugal ngeen mën ci jot ci nu mu gën a gaawee, des informations sûres, fiables. Waaye nag maa ngi gërëm sama caméraman bu baax a baax a baax, sëñ Moustapha Bangar, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal moom tamit Yàlla jàppandal ko ba fi mu bëgg a yegg ci liggéey bi, Yàlla yeggal ko fa ci barki Alxuraanul Karim. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Hadaa'iqul fadaa'il fi xidmati xayril wasaa'il.
Bismillahi alladi la yanfadu.